Président ci Colobane Sandaga résidence de Félix Victor Hugo, président de la République, palais de la République, muy résidence du président de la République nga mooy demeure historique située dans le quartier Dakar Plateau, capitale du Sénégal, construit en 1902. Oui, sama dëppal ba ko ma yàgg lay la mu nekk la résidence officielle du gouverneur général d'Afrique occidentale AOF. Léopold Sédar Senghor Diatta 1964, Abdou Diouf 82, Abdoulaye 2000 2012, Macky Sall depuis 2012 mu ñam fi ñëwaat fi ñu xaaran ba xam kii woote bëgg jot président de la République ko la waroon fa la woote. Salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, sëñ bi, joxal tur beeg sant beeg fi ngay woote.
Ñu ngi lay ziar, Cheikh Lo Diop, di borom xam-xam ci wàllu économie.
Cheikh Lo Diop, waaye yaa ngi ci jeudi de l'économie. Ana yow lan ngay indi tey ci loo xam ne bii ne mën nañ cee jàpp?
Waaw, dafa am jàngat bu ma def boo xam ni ci wàllu économie. Ma xool xale yi li ñu def ci fan yi, ma xam ni loolu mën na daaneel économie.
Comme maanaam?
Waaw, parce que boo xoolee lu ci mel ne Auchan yi ñu yàq, toj ay boutique, yàq yi nga xam ne ay jumtukaay la woon yoo xam ni réew mi dañ koy soxla. Bu ñu moytuwul d'ici quelques mois wala quelques années, Sénégal dina amuk cooxe bu baax a baax a baax ci wàllu économie.
Cooxe maanaam ci ban côté?
Cooxe ci côté askan wi ni ñuy dundee. Par exemple, boo xoolee tey jii, boo bëggee ceeb foo ko war a wute, boo bëggee diw foo koy jëlee, boo bëggee yeneen jumtukaay yoo xam ne si tey jii moom ngay dugal ci sa kër, loolu fan nga koy mën a amee? Lépp yàqate nañu ko. Waaye léegi nag réew bu fekkee lay dawal doxal économie ba yàqu na, mais léegi réew ma fan la jëm ci wàllu économie?
Maanaam daal bu ma la déggee mooy maanaam ñi nga xam ne dañ doon liggéey ci yenn place yi te place yooyu yàqu na.
Effectivement,
Maanaam bu ñu demee ba ca kanam ñooñu fan la ñuy wutee waat am xëy?
mais dañuy dem en chômage. Te loolu musiba la ci réew, parce que xale yi li ñuy yàq nii ñoo ko moom. Li ñuy yàq suñu patrimoine la.
Mais est-ce que tamit sëñ bi est-ce que tamit jaaduwul woon?
Oui.
Xam nga loo gis moom ca départ ba la, est-ce que ca départ ba bu fekkonte woon na président teeloon na jël ay matuwaay, est-ce que lii lépp dina am?
Waaw, loolu dëgg la, parce que côté boobu tamit ñoom xaw nañ ci sooxe. Mais aussi yow mi nga xam ne citoyen nga, yow doo burkinabé, doo guinéen, sénégalais nga. Waaw, waroo nërmel sa économie ndax lan benn coow bu ndaw boo xam ni ñu ngi koy waxtaanee ci réew. Donc ñun dañoo war a xam suñu bopp.
Mais est-ce que coow loolu buñ ko teeloon a defar mu wàcc, est-ce que coow li dina agsi fii tey?
Waaw, loolu tamit dëgg la, parce que li ñaan ay du yem ci bopp boroom.
Ah waaw.
Coow da nga koy freiner balaa lii raam di egg ca ñag ba. Waaye bu xasee egg ca ñag ba nag, ah ñëpp bokk ñoom ñooy pertandoo. Waaw, man Cheikh Lo Diop day borom kokki len ni caaxaan taxumaa jóg. Waaye xam naa ni lii ñu dëtmal nii, waa nañ ci wis ndox mu sedd. Bu ko defee kenn ku ci ne dellu ca la nga nekkoon. Xoolal corona bi li mu daaneel ci économie, xoolal feebar bi li ñu won ci économie bu sooxee. Waa suñ ci bëggee boole leneen loo xam ne si tamit da koy gën a rey. Dama ni Sénégal nañu xalaataat fi ñu jëm, nañ xalaataat ëllëgu réew mi. Bu nu ko defee lu baree baree bari dinañ ko bàyyi. Man daal foofu lay waxee.
Ayca bu président ñëwee bu soobee Yàlla li nga wax lépp dina ko dégg, dinañ ko jàllale, dinañ ko xamal ne ko ayca.
Et puis politique bi aussi, wàllu politique na ma Macky placé. Bu ma placé dinaa ko mën di jox idée yoo xam ni vraiment dina ko amal solo.
Ayca man wuy ma, déglu ma fii, mani bu la boo yi déggee dootoo ko dolli de. Ayca, votre correspondant ne peut être joint pour le moment, veuillez appeler ultérieurement.
Mu ni nga ni bu la booy yi wax nga dëgg de, booy yi de booy yi samay xarit leen, samay xarit leen.
Coupé naa la, coupé naa la.